Def ko ndax bëgg a ut li nga xam ne mooy Ousmane Sonko fa mu koy malmené nangam nangam, parce que da ko violé, loolu la wax. Ne génnee ñaari pistolet. Wax fi ay waxam yoo xam ne nag wax yu ñaaw yi ne mu jël ko teg ko ci deram. Yàlla suñu borom mooy àtte, muy kun fayakun. Bi ñu demee ba xool côté viol moom, yaakaar naa ne waxatuñ ko. Waxatuñ waxu viol.
Mais premier ministre tudd na ko dem.
Waaw, wax na ko ci dossier yi. Xam nga dossier yooyu yëpp dafa bokk ci dossier yoo xam ne dossier yi ñuy xaaree la Ousmane Sonko. Te boo xoolee côté viol boobu, viol bi man pour man àtte nañ ko ba pare. Parce que Adji Sarr bi mu ñëwee viol la doon wax. Mais viol bi sax daf cee nekkatul, mais lépp rek lu ci mënta doon. Li gën a setal deram. Parce que ba tey nag gaa yaa ngi taxaw, am na ñuy wax ñu nangu ñu nanguwul. Parce que li ñuy wax ci saa su nekk, Abdou Khoudia, ku sa noon di sëlam doo set. Te Ousmane Sonko, li ma lay wax noonu ci saa su ne, sampub Yàlla la. Yàlla suñu borom moo ko fi teg, boole kook ay rawaxaanam, mu nangul ko di ko protéger ba lépp loo xam ne lu nit di yëkkati di ko jëmale ci kawam, muy lu bon wala yéena bu bon, du yegg ci kawam. Te boo xoolee ni muy waxee rek, da ngay xam ne kii ku yàgg am ay noon la ci réew mi. Te yàgg dañ koo pexel ci saa su nekk.
Ñu naan mer la génnee, loo ci xalaat?
Dégguma.
Ñu ne Ousmane Sonko mer la génnee ci.
Non, Ousmane Sonko du mer, du mer. Dafa toll foo xam ne réew mi da ngay génn nga leeral. Parce que yoon dafa àtte. Parce que boo xoolee ñi àtte woon daaw ñoo àtte ren rek. Te nit ñi mënuñu laa àtte daaw, wax la nangam, ñu renee ñu ñëw la wax la nangam. Ousmane Sonko bi muy toog di wax naan ba may wax ci Mame Mbaye Niang, dossier bi dafa dox ba yegg sama table. Kon dossier boobu, kon Ousmane Sonko bu yoru woon lu leer wala téewul ci leer, kon du demande justice.
Tout à fait, ouais.
Ndax gis ngeen ko keroog, téye na rapport bi. Génnee rapport bi, téye ko ci loxoom. Kon Ousmane Sonko bu amuloon lu leer nañ, kon du wax ci dossier bi. Te bu doon tamit kuy ragal la wala dara, yaakaar naa ne du xeex nekk opposition ba tey Yàlla suñu borom boole leen pouvoir. Tey mu toog ndax ëllëg bëggul tey peut-être ñu toog di ko xoolee benn bët wala ñu toog tey di salir deram, di jël dara lu ñaaw di ko teg ci deram. Parce que digganteem ak Mame Mbaye Niang gis nañ ko, digganteem ak Adji Sarr gis nañ ko, yeneen ak yeneen gis nañ ko. Adji Sarr moom moo war a fay réew mi. Adji Sarr moo violé réew mi.
Xam dina def sortie?
Kan ci?
Adji dina Moom saa yi bu Ousmane Sonko génnee dina génn.
Ah, mais ñu ngi koy xaar. Non, loolu lañ koy xaar. Adji Sarr fu mu toll nii boppam la tal.
Ah bon?
Adji Sarr tal na boppam. Parce que yow boo tollee ci réew, sosal nit koo xam ne da nga taxaw ne daf maa violé. Mais bi ñu àttee, lan lañ gis ci viol bi?
Corruption à la jeunesse la ñu wax.
Waaw, viol ba ci corruption. Viol de la waxoon ni réew mi.
Jàpp nga ne Adji du génn.
Waaw, Adji bu génnee lu muy wax? Adji bu génnee lan la war a def? Mooy génn wax li nga xam ne mooy dëgg. Waaye Adji Sarr bu ñu yëkkati waatee dossier bi ñu topp ko justice. Billaahi wallaahi, loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak dank ceeb. Barki Seydina Mouhamed, day daanu. Parce que boo gisee loolu noonu yëpp ay point la yoo xam ne dañ ko tegoon. Nee naa leen pas concu, képp ku ko mës a dominer ci politique, laalal na la ndigg sërëx. Ana Karim?
Kuy pa concu?
Ah, kuy pa concu, pa ba ca Maroc ci doon jàng alxuraan. Pa ba ca Maroc, képp ku ko mës a dominer ci politique laa la wax. Ku ko mës a dominer ci politique lalal na la nagg sërëx. Te boo xoolee lii nii yëpp li fi jotoon a xew ba tey, ay complot la yoo xam ne ay mbir la yoo xam ne daf fi xewoon, te la moo ko waraloon politique la. Ay dossier politique la lu ci bari. Ndax boo xoolee Adji Sarr bi, affaire viol, niñ ko tracé, nañ ko tegee ak fa mu mujjee. Ousmane Sonko ci lan lañ ko mujjee tee? Barricade nañ ko këram, lu ne def nañ ko fi, atte nañ ko fi contumace, lu ne def nañ ko fi, lu ne laaj nañ ko fi deretam ak lu ne def nañ ko ndax bëgg koo takkal, ndax bëgg koo teg loo xam ne tey du yoon. Kon Adji Sarr moom, soo ko nee jàkk xool ko nga xam ne kenn violé ko, moo ñu violé ñun ñëpp ba fayee suñuy droit. Ñun ñëpp moo ñu violé.
D'accord. Ousmane Sonko génnee àddu ci dossier boobu ne bëgg na mu leer. Ñu bari ne est-ce que duñu jëli Adji? Est-ce que am nga yaakaar que ni jëli Adji dina yomb?
Jëli Adji day yomb, te nee naa la Adji dañ koy jëli te day wax.
Ah bon?
Ah waaw, jëli Adji comme bonjour di.
Est-ce que yomb na?
Adji du grande dame di.
Génn ne am na nationalité.
Waaye déggoo li ma la, nationalité suisse, c'est pas vrai.
Ci demee yooyu.
Aji amul benn nationalité. Képp ku ne la Adji ngi am nationalité, xam nga waxoon naa la ko. Nee naa la képp ku toog naa la Adji ngi bonheur, Adji ngi tëgg grande dame, Adji ngi baax, Adji ngi bell, barki Seydina Mohamed, c'est pas vrai.
Ah bon?
Amul, déedéet. Am na leen loo xam ne mënuloo ko def ci réew en tant que xale nga toog mën a ànd ak conscience tranquille, Yàlla suñu borom du ko nangu.
Ngoné, sa Adji dara saf na ko?
Déggoo li ma la wax?
Dëbb réew mi.
Aka daraa ko saf. Xam nga par exemple nga gis nit ku solu ba jekk, tubaarkàlla, di dox, di def lu ko neex, waaye bu tëddee ba guddi du nelaw. Ay jooy lay fanaanoo, jooy ci nday juram ba mu fees, sot ci càmmoñam.
Moom Adji.
Am na ñoo, waaw, mënuñoo bonheur. Dafa am leen loo xam ne Yàlla suñu borom moo ko def. Parce que tey ji mënoo toog nga tuumaal nit, te boo xoolee coow loolu yépp, ñaata bakkan ñoo ci rot?
Bari na de.
Ñaata bakkan moo loolu moo indi coole ba ñëw tey ci Mame Mbaye Niang, presque 83 personnes la ñu wax. Ak ñaata nit ñoo xam ne dañ cee blessé. Ñaata nit la ñu amputé. Ñaata nit tey ñoom ñoo ci dugg kaso ndax lan ci dossier boo xam ne tey fii la mujjee.
Xam nga ne tey bu ñu amoon ay preuve, kon tey du ñu toog bay mu jaral leen ñuy jënd ay clé yoo xam ne dara nekku ci. Kon moo lay wan ne loolu ñu nekkoon ci loolu lépp ay caaxaan la. Adji Sarr bu toogaatee balaa Ousmane Sonko na ma fay sama xaalis mu dem kaso. Gis nga, dama la koy wax, Abdou Khoudia, gis nga boo nekkee ci dëgg dëgg, da ngay def nii jub xocc. Ndax Ousmane Sonko bu nekkuloon ci dëgg, bañ ko bëggee exilé génn, day daw raw. Waaye Ousmane Sonko boo ko xoolee nga xam ne ci dëgg la nekk. Te boo nekkee ci dëgg baa xam nga ne doo tiit, Abdou Khoudia.
Ah bon?
Boo nekkee ci dëgg baa xam nga ne doo raf. Boo nekkee ci dëgg baa xam nga ne doo yëngatu, da ngay toog ne patt ak organisé. Parce que moo lay won ne nekkuñu ci dëgg. Nan la ñuy xamee ne ñee perte nañu, ñu commencé rek Sonko ak Diomaye jël réew mi, ñoom ñëpp ñu rawal leen ñu dem. Kon aji ana dëggam? Bu dee da ngaa nekk ci dëgg, kon looy génn réew mi di dem ba mu jaral la nga naan da ngay wut ay asile, lu ne nga def ko, parce que nekkuñ ci dëgg. Ku nekk ci dëgg tey doo joteeg nit ki ba Yàlla suñu borom dénk ko nguur ngay daw di génn. Boo nekkee ci dëgg, lu mu metti metti da ngay taxaw ñu àtte la.
Assumé.
Assumer say responsabilité, nga xam ne yow mii dañ maa tooñ, nga dëggal sa bopp. Waaye yow nga ne yow doomu séeréer nga, ak doomu séeréer nu mu bëggee doom, doomu séeréer tubaarkàlla nu ñu amee maanaa, am personnalité ci réew mi. Séeréer am jom, nangoo liggéey, nangoo daan dooleem. Premier président du Sénégal séeréer la, deuxième président Abdou Diouf séeréer la, troisième président ba quatrième président bii di Ablaye kii Macky Sall jóge fi, laal na ci séeréer, ba cinquième président bi Fay Biram Penda Waagaan dugg dugg Waagaan Waagaan Kumba Sanjaan sama waaji keroog bañ ko yabalee dafa mel ne Samba yaa ni ngaan doo lay bëre. Séeréer, doomu séeréer dafa am jom, séeréer dafa bëgg njabootam. Waaye yow xale séeréer, yow nga ne dañ laa violé, nga am 22 ans, nday topp la, baay bi topp la, bàjjan topp la, tante topp la, kenn topp lu lan Abdou Nguer mii nga xam ne yéen ñaara yam ay sowkatu lan lañ.
Ah mais frère.
Ah waaw, frère Elastique xanaa luñ bokk, frère u tëbal ma tëb, njaga tëb, baay ma taal tëb, nga tëb mu ñu daj lan lañ bokk? Gëj nañoo bokk ci Adama ak Awa.
Mais mu génn daan défendre aji ne rakam la.
Mais fan lañ mujjee? Do Abdou Nguer bi muy ñëw ajee ñu ko wonoon. Mu nekkoon chroniqueur. Ñëw ci plateau yi tubaarkaale, avant muy mujjee nekk chroniqueur lan la fi waxoon? Di magu Adji Sarr la. Noonu la toogoon ci plateau yi doon wax aji jeex na. Léegi elie aji ànd ak moom ak poussière bi moo fi des di wax ba Yàlla indil ko musiba gii nga xam ne moo dal ci kawam. Bokkut ak moom dara. Nit buñ ñee dañ laa violé ci xale, gisuñu sa ndey, gisuñu sa baay, gisuñu bàjjan, gisuñu tante. Waaye dama ne réew mi ndax aji am na fi sax bàjjan? Ma ne ndax réew mi sax aji am na fi bàjjan?
Ñi ko doon jàppale ñan la?
Loolu yëpp dara du ci dëgg. Ñan ñoo ko, ñan nga daan gis ñu koy jàppale? Ñoom Gabriel Kane, ay Françoise Hélène Gaye, ay Mati Trois Pommes. Te ñoo xam ne tey ñoo am ay béjjënu jë ak béjjënu digg ginnaaw, mënuñoo bootante. Ndax aji ku ko mës a boot rek jam na la nga wàcc, nga wàccee ko. Aji kër yu ne, kër gu ne wàcc na fa. Tayee nga dégg ne mi ngi fi, bu subaa nga dégg mi ngi fële. Kon aji bu dee li muy wax naan Ousmane Sonko na ko jox xaalisam, wala mu dem tëdd ci kaso, wala Ousmane Sonko demandé waat justice ñu àtte Adji Sarr, boobaa Adji Sarr day dëgg kaso. Ndax nee naa la Adji Sarr intéressé wu réew mi, mais Adji Sarr ñan ñoo nekk ci ginnaawam? Ndax Adji Sarr, waaw, complot la, complot bu leer naññ na midi, complot la. Mais Adji Sarr ñan ñoo nekk ci ginnaawam? Loolu mooy wax ji. Te xam naa ne ba keroog muy sotti, loolu mooy intéressé Ousmane Sonko. Parce que Adji Sarr benn benn xale la rek boo xam ne dañ ko déguisé, maquillé ko, coiffé ko, ñëw ko teg ko, bindal ko li nga xam ne mooy scénario, tegal ko scénario yoo xam ne dafa ñëw taxaw rek pour tari. Ndax boo xoolee keroog ba muy def conférence de presse ba lu mu takk écouteur, du doomu ndayam Abdou Nguer, écouteur yooyu lay jël di takk di ko monter.
Ah bon?
Ñu mel ni ñuy def ay dictée préparé. Ah, lii de la réew mi gis. Adji Sarr première sortie ba gis nañ ko. Gis nga ko ni muy génn, ni mu doon waxee, moo lay wane. Gis nga Abdou Khoudia, heure bisum dëgg boo ci nekkee, wala ngay dox ci dëgg, wala nga nekk ci heure dëgg, ku la xool da nga koy xam.
Dëgg la.
Parce que tey ji mënoo nit ki nga tuumaal ko ay viol, lu ne nga waxal ko ko. Ba teew li nga wax ne nga àtte ba jeexul. Na tëddi kaso wala mu fay la sa xaalis. Lu tax tey nga dégg ne diw jël nañ ko réew mi, ñu fexeel la yow ba rawale la par la génnee la réew mi? Loolu pour lan la? Kon aji lu muy daw na toog.
Dafa daw aji.
Aji dafa daw. Aji dañ ko génnee réew mi, te li ko génnee réew bi moo koy dellu si wat ba ci réew mi. Te moo lay wan ne dossier bi dina leer. Maa la ko xam nga, yàgg naa la ko wax, naa la aji dina wax.
D'accord, dañuy tegal audio MC Niass bi nga xamante ni tontu na ko ci kaaw Adji Sarr Ousmane Sonko, après ñu dikkaat ci ngoone.
Ko xamul tamit ma xamal leen ko. Waaye dama dawoon pour raw.